100 lampe la ñu recensé woon, ñu waroon ko changé. Te coût bi tamit mu ngi war a toll ci, bon, lampe yi ak main d'œuvre bi mu ngi toll ci 400 000. Waaw, loolu mooy coût total bi. Léegi nag, bon, lépp nag yembul, lépp yembul. Moo tax sax Ahmed di ñaax population bi nañu continuer cotiser pour ñu mën a achever liggéey bi, waaw.
Merci, merci Amady. Kon mu mel ne ñoo ko déggandoo. Lamine Seye, yow tey si secteur lañu ñëw, commencé nañu jàmm gën ci changer lampe yi. Xam naa mbokk yi am nañu yéene suba ñu àggale ko. Yow lan nga yëg fi mu toll nii ak looy wax sa waa koñ?
Macha Allah, di am kontaan rek, am mbégte, wax dëgg Yàlla, ndax lii moom wax dëgg Yàlla lu ñu rafetlu la te lu ñu yéex a def la, lu ñu yéex commencé la. Waaw, di ñaanal Yàlla waa ADR rek, Yàlla may leen ndam ca kanam. Li ñu nësër yëpp, Yàlla may leen ñu sottal ko ci jàmm, macha Allah, fa tabarakallah. Te ñaan ñaax ni nit ñi itam ñu xam ni lii itam wax dëgg Yàlla xaalis la. Te liggéey bi itam du changé lampe kese, am na yeneen ak yeneen moo tax mu yéex. Bu gisee mu yéex nii, du changé lampe kese si ni ma ko gisee, ndax léeg-léeg nga ñëw si poto boo xam ne da ngay fekk yu bari yu si yàqu, ay appareil, ay affaires yooyu nga nekk si yooyu, loolu moo tax muy xaw a yéex. Di ñaax nit ñi itam pour cotisation yi nu mu gën a kii rek daal, ñu bañ ko yàggal ndax liggéey bi bañ a taxaw comme ñëw si Tabaski bi daal, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sama gars yi. Mu mel ni loolu moo doon journée tey bi. Kon ñu ñaax ñëpp rek, kenn ku si nekk bu mu xeeb dara, comme opération bi commencé na te bu ñu sañoon dañ koy commencé ba ni muy àggee te benn journée du taxaw. Loolu nag li koy waral mooy somme bi ñu soxla yëpp, Yàlla dimbali ba mu nekk sur place. Kon kenn ku si nekk bul xeeb dërëm, bul xeeb ñaar dërëm, bul xeeb dara. Kenn ku si nekk na yëkkati dërëmam mu def ci pour Yàlla mën ñu jàppale ba suñu techniciens yu jàmbaar yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ñu gis ci seen bopp. Vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax, ndax depuis ce matin ñu ngi ànd ak ñun, lu ñu leen wax def leen ñu def, duñ ci teg benn baat. Te Lamine Seye li mu wax sax loolu la, des fois ñu yéeg si poto def liggéey sax bu nga xamante ne si sant ñu leen ko woon. Loolu tamit dañ leen siy remercier bu baax, di ñaan ñëpp rek ñu jàppale leen ba nga xamante ne si bu ñuy pare ñun ni ñu kontaane, ñoom daañu kontaane lu raw loolu, incha Allah.